Mu jëlee ma jigéen baasin mbaa ba baasin xëy ne ko giléem matee tukkal te amulub naar dina màtte, ndax booba bëgg nañu indiwaat coow pour jëlewaat fi Alburi.
Dama leen bëggoon laaj ba xam kii ni mu tudd Kumba Mbayar Fall mi nga xam ne Lat Suk kii doomu Samba Lawbe Lat Suk la, ñan ñooy njabootam?
Waaye Amadou Cheikhou it, mbooleem sëriñ si nekkoon fii ci réew mi, ñu ci bari dañoo ànd ak moom, ndax booba tamit li may wax rek, expansion territoriale la ak foi, maanaam da ngay yokk sa nit, ñenn ñi tamit am ci diine. Léegi nag lakk gi nga xam ne Lat Joor lakkoon na ko ak ki nga xam ne moom mooy Maba Jaxu, loolu taxoon na ba bi Lat Joor àndeek Amadou Cheikhou ñëwaat nag di xeex Kokki, bakkantam xari Joro dem jàppale Kokki, ce qui est très raisonnable, parce que li may wax rek, c'est ay guerre intérêt la. Waaye nag bakkantam xari Jaloor ba mu jàppalee Kokki, am na ci ñoo xam ne Jolof ànduñu woon ci li mu def. Ñooñu nag ñoo dooleel Amadou Cheikhou pour mu dugg Jolof 1869. Bakkantam xari Jaloor ñu dindi ci moom buur ba Jolof teg ko fa rek, waaye lu ci bari Amadou Cheikhou moom mooy jiite. Li ko tax géwél bi def mooy ba mu ñëwee solu ba rafet, fekkoon wàllo di gàmmu, fàllu bi fi nekkoon dina ko mën a gën a leeral. Ba mu ñëwee ne géwél bi woy ma, géwél bi ne ko mënuma laa woy ndax xawma nu ñuy woyeb chef, man ceddo laa mën a woy. Fale fale woon ca Waalo, dex googu nag doon dem rooti, gas kàmb, dugal ci la wax bi nga xam ne tànn nañ ko, boole kook ay meññeef. Maanaam daal Jolof ni doon fale mooy ni Waalo doon faloo rek. Xëy na bu dee Waalo di nga dugg ci dex gi mu jàpp ay jën, waaw, daal di nuur ci ndox mi jàpp jën pour wane daal ne naataange dina am ci dex gi, parce que booba dex gi la ñu am ak yu mel. Jolof nag dañ lay dugal ci kàmb gu yaatu, def ci dugub ak mboq ak sorgóob, mboolem lu ñuy bay ci réew mi rek, daal di lay sang nag ci ndox moomu nga xam ne Jolof Waalo lañ. Mennum ngën nee na am bi mu jëlee ma jigéen baasin mbaa ba baasin xëy ne ko giléem bu matee tukkal tamulub naar dina màtte, ndax booba bëgg nañu indiwaat coow pour jëlewaat fi Alburi. Alburi daal di ne ko giléem bu matee tukkal te amulub naar dañuy yeew gémmiñam, daal di jël aw fas daal di ko koy jox, ne ko fas wi de tudde naa ko léget. Baba Baasin ne ko lan lay wundu, mu ne ko bu neewee ëppub góom. Alors loolu mooy wane ne peut-être benn ngëne neen moo am, parce que mu ngi koy fàttali ne ko la ngeen ma defoon ba ma dem takk ci yéen góom ba daal di nekkub léget, waaye bu ngeen fexee ba góom bi neewi dina ëppub góom, maanaam bu ngeen fexee ba léget bi wunni dina ëppub góom, maanaam daal cicatrice bi bu ngeen fexee ba mu nekkaat plaie comme auparavant dina ëpp na meloon. Muy sama baay ba ngeen rey ngeen neen ma bàyyi coow li ba mu sedd nga bugg koo yëkkatiwaat dina ëpp na meloon. Loo tax ñu naan keroog la ko may fas tudde ko léget, ñu ne ko lu muy wund, mu ne bu wundee ëppub góom. Donc man je pense à ma connaissance, xëy na Mamour am lu mu ci yokk, mais man benn gën neen laa jàpp.
Loolu la.
Salaamaaleykum.
Loolu laa ci xam de, dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw man waaw man maa ngi lay ziar waaw.
Waaw, maa ngi jéggalu de, dama bëggoon a laaj kii.
Non, amul solo.
Dama leen bëggoon laaj ba xam kii ni mu tudd Kumba Mbayar Fall mi nga xam ne Lat Suk kii doomu Samba Lawbe Lat Suk la, ñan ñooy njabootam?
Waaw.
Waaw, ñan ñooy njabootam, loolu laa bëggoon a xam. Du fekkee Mamour xam na ko wala yéen ñaar ko xam.
Ah Man de en toute sincérité moom waaw Mamour xañ na, waaye man moom.
Samba Lawbe moo jur Kumba Mbayaar.
Ah, Lat Sukk la wax, non, Lat Sukk juru ko de, Kumba Mbayaar.
Lat Suk, waaw, Lat Suk la Lat Suk Lat Suk baayam la Lat Suk.
Bonsoir Gassama. Waaw Mamour waaw.
Moo jur Kumba Mbayaar. Waaw. Samba Lawbe Lat Suk moo ko jur. Ak Makoddu.
Waaw.
Waaw.
Léegi Kumba Mbayar moom ñan ñooy ay sëtam ak ay doomam?
Am na ay sëtam, am na ay sëtam, am na ay sëtam ba génération yi ndaw yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi samay arbre, parce que samay parents lañu. Man foofu laa bokk.
Ah, waa Saalum nga kon.
Waaw, ba pare Kumba Mbayaar boobu moom foofu la mujjee, ci suma kër maam ca Ndeela la mujjee à Mbirkelaan, foofu la gaañoo sax.
Ah, waaw.
Waaw, man suma maam bi jur suma papa tuddee na ko doom, sama sëru papa Kumba Mbayaar am na tudd na Kumba Mbayaar. Donc xam naa leen bu baax a baax.
Man Ah waaw.
Da nga may jël contact, dinaa la jox seen famille.
Voilà.
Yow da nga bokk ak
Nuyu bu baax a baax a baax di leen
Ah, ndogu ah.
Man Buur Saalum laa bokkal, Buur Saalum.
Gëj nañ laa gis.
Waaye Bilaay bilaay, xaw rek fan yii liggéey bi amul tënk nga
Buur Saalum. Ñu nga bokkal.
Mais xam naa dinaa dugg
Waaw, moom laa
Dëgg la.
suba incha Allah bu neexee Yàlla.
Moom moo jur Jimit Diouf.
Famille bi la.
Mansour.
D'accord, amul problème, incha Allah rabbi, sama waa ji.
Famille bi la.
Ah.
Ma ne Buur Saalum.
Waaw, maa ngi.
Même famille bi la, laalo ak Faxa ak Kumba Mbayaar.
Mamour, am na ku lay nuyu ci suuf de.
Kookan la? Ah, Awa Gassama, maa ngi lay nuyu.
Gassama, un certain Gassama. Ah, une certaine donc. Waaw, Gassama. Tàgge ko rek parce que moom foofu la dëkk, ah, Saalum Saalum la de.
Ah waaw, jërëjëf.
Ndax xam nga ca Ndeela Nganaar. Non, Kajoor ak ba Kajoor ak Amadou Cheikhou. Waaw, mais Amadou Cheikhou, waaye xam naa nañ ci waxtaan nañ ci nag le 11 février, ah. Le 11 février, xam nga moo nekkoon la bataille de Samba Sadio. Waxtaan nañu ci Amadou Cheikhou, waxtaan tamit ci baayam, ci li nga xam ne mooy xàmme ba jafe-jafe bi mu amoon ci Fuuta ak doomam jooju mu rayoon, parce que tam l'histoire la ñuy nettali rek. Gis ne dañ ko digal woote woon Mahdiyu, donc ba yu baree bari am ci, ba moom it ñu faat ko. Amadou ma Wura Mahdiyu mii ngay wax woote ak almaami, dajeeg nag benn feebar amoon Fuuta, peste wala choléra. Donc tubaab yi nekk fa, xam ngeen tubaab yi bi ñëwee ci au nord du Sénégal lañ njëkk a nangu, Waalo ak Fuuta ak yooyu. Donc du coup mu ne leen présence nit ñi, ñun ñu xonq ñi moo tax Yàlla wàcce ci ñoom ay yooyu daal. Ci la fexe dajale mbooloom du Cheikhu daal di jàppante ci yu bari, surtout pété foofu xeex na fa xeex yu metti, rey fa ñu bari. Moo tax keroog Samba Sadio lu bari ci Fuuta dañoo ñëw ànd si ak Kajoor. Donc ñooñu tamit dañoo mer ñëw ànd seek Kajoor. Waaye Amadou Cheikhou it, mbooleem sëriñ si nekkoon fii ci réew mi, ñu ci bari dañoo ànd ak moom, ndax booba tamit li may wax rek, expansion territoriale la ak foi, maanaam da ngay yokk sa nit, ñenn ñi tamit am ci diine. Lat Joor mi mu dajal Samba Sadio ba mu dee fa, Lat Joor ak Amadou Cheikhou am nañ benn coalition boo xam ne dañ koo def ànd far xeex mbokki Lat Joor, parce que moo nee mbokki Lat Joor mooy Kokki, dal ci Kokki mooy thèse bi ma doon wax nga ne ma c'est pas fondé, parce que xamee naa tur bi. Donc du coup ñu ànd nañu, am na ñu wax ne ñoo ànd xeex Mexe gi nga xam ne capitaine Kànnaar ci lay defee rapport boobu nga xam ne Lat Joor da leen a dàqare ci ñoom. Bon, expliquer rapport bu gudd la. Kànnaar nekkoon na tam gouverneur u Sénégal au début, en fait pas au début mais après. Donc ci la ñu tàggalikoo, mu dellu Fuuta, tubaab yi xeex ak moom. Waaye nag li taxoon mu ñimee ñëw Jolof, bakkantam xari Jaloor moo fa nekkoon. Te bi Amadou Cheikhou di xeex ak waa Kokki, dafa fekkoon bakkantam xari Jaloor dem jàppale waa Kokki. Li tax mu jàppale leen nag, parce que Maba Jaxu dafa ànd ak Lat Joor, ñi ñëw song si war xoox lakk ko. Tijaan yi dem bëggoon a dem ànd ak Maba Jaxu, mooy bi muy wootee almaam gi, buur ba Jolof daal di téye seen alal. Léegi nag lakk gi nga xam ne Lat Joor lakkoon na ko ak ki nga xam ne moom mooy Maba Jaxu, loolu taxoon na ba bi Lat Joor àndeek Amadou Cheikhou ñëwaat nag di xeex Kokki, bakkantam xari Jolof dem jàppale Kokki, ce qui est très raisonnable, parce que li may wax rek, c'est ay guerre intérêt la. Waaye nag bakkantam xari Jaloor ba mu jàppalee Kokki, am na ci ñoo xam ne Jolof ànduñu woon ci li mu def. Ñooñu nag ñoo dooleel Amadou Cheikhou pour mu dugg Jolof 1869. Bakkantam xari Jaloor ñu dindi ci moom buur ba Jolof teg ko fa rek, waaye lu ci bari Amadou Cheikhou moom mooy jiite. Donc loolu ba continuité ba ñu egsi Samba Sadio 1875, mu bàyyi foofu Bara rakam dem dajeek ñoom. Sunu mbokk yu bari di ay wolof, keroog seen mbokk moom la ñu àndal, ku ci mel ni maam Amari Ndaak Seck, sëriñ su baree bari keroog dañoo des Samba Sadio. Man j'ai des extraits yoo xam ne ci sama page, boo ko xoolee da ngay xam ne ñii ay nitu diine lañu woon, nitu lislaam lañu woon. Moo tax des fois il faut vraiment ngeen di gëstu tuuti que ne Le Sénégal reste et sera toujours indivisible, parce que l'histoire a été faite par ñoom ñoo ko def, te ñoom ñi ko def amuñu woon affaire ethnie comme li xew léegi. Ñoom, ils étaient réunis par des intérêts.
Ñoo ko tëgg laa wax.
Ils étaient réunis par des intérêts, effectivement. Waaw, vas-y, waaw, demal, demal, Mamour.
Non, dama doon dëgg intervenir noonu rek. Man kay bu ma la dog, yow kañ fi nga ko jàpp.
Voilà, donc nga gis ne Amadou Cheikhou, ñu ci bari comme mi ngi mel ni yi détails yu bari rek, xam nga foo tuddee Samba Sadio. Te en plus beneen détail bi nga xam ne dafa jar a leeral mooy Lat Joor songul Amadou Cheikhou benn yoon. Amadou Cheikhou dafa ànd ak Sidiya Ndate Yàlla, parce que tamit Sidiya boobu amoon na problème au Waalo ba nekk ci fi ñu doon wax léegi avec son cousin là buy émir Trarza Yeli Njëmbat di bind Kajoor lettre, ndax Kajoor mere nañ ko ci ñaar Yuga Faali Aram Bakar mi nga xam ne gaynde gaynde la woon, ñaayu xarem Lat Joor, waa kër Sidiya ñoo ko rey. Ba noppi Sidiya dafa dem xeex Paoskoto aux côtés des Blancs, ce qui est toujours raisonnable aussi tam, parce que tam tubaab yi ko jël jàngal ko. Wax nañ leen bi ñu ko récupéré après la bataille de Niomré, dañ ko yóbbu jàngal ko, yóbbu ko Algérie, def ko chef, mu ànd ak ñoom ci la bataille contre Maba ak le reste du Sénégal.
Il était encore militaire, loolu nit ñi xamul.
Waaye il était militaire, te militaire c'est des ordres. Donc moom dafa recevoir ordre pour combattre aux côtés des Blancs, c'est très normal. Léegi nag loolu nag, xam nga Kajoor mënuñu ko comprendre parce que dañ ne kii workat la. Mais bi mu ñëwee, ndeysaan, te géwél bi delloo ko démb, ndax li ko tax géwél bi def mooy ba mu ñëwee solu ba rafet, fekkoon wàlloo di gàmmu, fàllu bi fi nekkoon dina ko mën a gën a leeral. Ba mu ñëwee ne géwél bi woy ma, géwél bi ne ko mënuma laa woy ndax xawma nu ñuy woyeb chef, man ceddo laa mën a woy. Mu ne ko ah.
Du ma woy.
Mu ne ko lu tax nga ne ma chef? Mu ne ko lii nga sol kat col ko chef la, chef la. Xam nga géwél yi nag, sëñ Maamu, danoo gore. Xam nga ñu ngi koy wax léegi ci wayu Sambe Binta Maam Jeey Jóob mi niñ ko rafetale ba boo xamul histoire bi doo xam lan la bëgg a wax. Keroog Sidiya dafa dem ci daane bis bu tubaab ñëwatee fii ci Waalo dinaa ut ab interprète, parce que man bis ni ki tey dootuma ko dégg. Loolu nag daf ko jural jafe-jafe. Laata sax loolu sax, Jolof ñoom dañ ko gisoon aussi itam mu àndoon Kajoor pour commencer. Maba Jaxu ba muy dugg siin jiyaat taxu ko na jóg, xeex la da doon xeex, te bu gañe woon mën na faa sampi ay daaraam wala mu